Mais bu leen neexee nañ ma yóbbu Guantanamo, c'est pas mon problème. Donc nañu libérer nit ñi ñu dem. Dafa doy, maanaam jalgati gi ak néewal doole jalgati gi dafa doy. Ku jalgati constitution mënatoo wax ay droit ki yeneen, mais constitution ku ko wéq kajji ko, def ci lu la neex, xotti ko ci sa bànneexu bakkan, ñuy waxaat naan ay droit ak ay liberté provisoire. Moom waratul wax baatu droit ci gémmiñam. Il faut dire la vérité.
Jërëjëf imam Sawolof.
Waaw.
Mbiru Ngagne Demba Touré.
Non, mbiru Touré boobu moom, xam naa dama koy jàngate jàngatu état du Sénégal bi nga xam ne bafoué ay liberté, giiñ nit ñi ay terroriste ci loo xam ne ay tappale la ak yu demee noonu. Loolu moo may yóbbu ci ne mboolem ku ñu jàpp mooy comme li imam di wax sànq. Xam naa kiyam bu ñuul boobu may wax, man moom ñaar yu marron laa yor, yu woyof yoo xam ne ni daa marron nekk, moom laay jullee sax d'ailleurs, mais depuis ma ko jënd ak léegi.
Parce que ci apaisement lañ ne.
Waaw, bon, ah mais waaw, mais pour wan la ne man daaw ba ren maa ngi ak moom rek. Voilà, te maa ngi wax dëgg yàlla waroon na maa bind ñaari téere yooyu, amaguma jot, te xam naa ne ku ma yóbbu woon foofu it boo ma privé wul daal ma mën a am daal di bind sama téere yooyu rek, amut problème. Bon, pour di ko wax loolu, pour man li ne ci ñun moo ne ci ñëpp, doomu sénégalais yëpp, parce que mbir mi dafa dem nag ba dafa am lu mu yee ci ñun. Comme ñun ñëpp ay way gëm lañ, xam nañ ne dañuy dee, te xam nañ ne loo def sa morom, koo yàq àdduna mu yàq sa alaaxira. Man ak sama bàkkaar yu bari yi nga xam ne ni ma mënee tooñ, man ku ma jaay doole, teg ma tuuma ju dul dëgg, tëj ma, dëgg yàlla bu ma ci deewoon it man damay jàpp ne sama àjjana taxaw na. Bon, léegi nag bu dee kaaw Ngagne Demba Touré en personne, man jàpp ma rafetlu ma le fait que muy dem Mali quoi, ak nuñ ko mën a layee. Dafa wuti woon doole wala nangam, parce que problème bi mooy lii tax du ma ko man mooy ñi nekk ci kaso bi wala ñi nekk di ko sibir, di ko raak. Beneen bi mu am privilège de juridiction comme bi kiy wax, xam nga loolu rek dara la. Tey malgré tey ñi ngi ko jàpp te ay mbokkam xam nañ ne, maanaam ay ñi mu bokkal liggéey bi, xam nañ ne ay tappale la, pourtant ñoom ñëpp ñi ngi sigi ñu taxaw tey. Duy caaxaan. Xam nga rawatina kon bu doon ñu xamoon ne tamit yii ay tappale yuñ la tegal la. Pour man loolu sooy xeex, lii tax nga gañe xeex bi dafay taxaw. Mën naa ko comprendre bu fekkee ne comme ni yonent yàlla Moussa def, xam ne nekk naag buur bu kii dañ koy wut, mën naa mu am information bu ma amut, mais tel que Saa Wolof mi yenn yi ump comme yi ma ump à ma position, li ma xam laay mën a jàngat. Rafetlu ma woon dem gi. Bi mu ñëwaatee it, comme ci crime lañ ko doon toppe, yëfi tappale, te mu génnoon daw. Bu ñuy wax tey li nga xam ne mooy li garantie de représentativité, damaa desee dégg tubaab ak lan ku yooyu. Bon, day am, mais ku génnoon maanaam juge bi day am lay ci ne su ma la bàyyiwaatee wala nangam nangam nga génn. Voilà, loolu mooy tax loolu ma ci jaaxal. Mais nag ak yooyu yi ma ci dégg ne moom la ko juge bi wax, dem ba dégg ci di ko traité de lâche wala nangam, foofu nag dafa mel nii nag problème règlement de compte day daal di am foofu. Xam nga nag ñun daal gars yi daal dafa mel ni réew mi dañ koy yor wala dañ leen di jox benn ndombal tànk, dañ ciy leble wala fay bor. Maanaam ki la lebal nangam, xam nga tey man li ma gëm mooy benn médecin, nit war na mën a cëppeelu sa kër di sàcc sa kër, sàcc ba sax sa doom ji jigéen gis ko sax mu bojj ko paaka mu faatu, yàlla tere, muy daw police dóor ko ci tànk wala mu dóor ko bal ci dënn, ñu hospitaliser ko moom sàcc bi. Yow nga ñëw fekk yow yaa ko war a opérer, nga opérer ko ba pare ci jàmm. Maanaam moom nga opérer ko ci jàmm, parce que man loolu mooy dëgg.
Te serment nga def.
Ci te serment nga def. Noonu la mel ci alkaati bi tamit. Nit ki nga xool ko neexu la, nga koy jéem a jaaral parce que kanamam moo la neexul wala affaire yooyu. Benn daa wax di wax rek, xam nga man bu may wax yi may wax yëpp, bu ma la koy doon wax tey da nga naan man nit jàpp na ma Fleuris, maanaam rii Ngalandou Diouf côté Pàkk Karo. Billaahi boobu maa ngi nekk convalescence, sama oom boobu yàgg na, boobu benn accident bu ma defoon. Oom bi mi ngi nekk ñu ngi ko taf, mooy booy dem sa kër. Mooy ci côté Pàkk Karo noonu. Billaahi wallaahi waa ji ak li ma lekk léegi arrêté ma, seere ma ci magasin bi, gars yi xàmme nañ man moto. Yow xam nga man du ma xam nga ànd nañ tey ak keroog fan nga mës a gis ma brûler feu. Même bu fekkee ne kenn nekkul damay taxaw, du ma jaar sens interdit, parce que man xam nga lu ma dafa am loo xam ne maa ko bañal sama bopp. Man waa ji ni ma arrêté rek comme Pàkk Karo ñëpp dañ ma xam, gars yi xam nañ ne bon mooy loolu quoi. Ñu ne ko mais grand ni nga ko arrêté fii nangam, ma ne ko yow ni nga ma arrêté nii su fekkoon ne may.
Daw gaañ la nag, mu ne ma waaw boo gaañoo bu ma gaañoo, mu ne ma yaa gaañ sa bopp. Ma ne ko bu ma la mënoon naa laa gaañ, mu ne ma mënoo maa gaañ. Contrôlé ma, tout est nickel. Billaahi, jël tànkam bi oomam dóor ko sama oom bi nga xam ne mooy metti. Barke alxuraanu karim.
Pourquoi?
Man ma xëcc affaire bi ba génneel ko deret ji, mu ne waxoon naa la man maa la mën a gaañ mais mënoo maa gaañ. Billaahi wallaahi taalaahi. Maanaam pour wax la, bu ma ci doon wax mën naa ci bind. Man bu dee ci wàllu woowu noonu, nit jox naa ko sama këyit, xam nga permis beeg yëpp dama koy boole ñett ak kii yëpp laay boole. Ba pare mu transparent. Soo jëlee da nga naan nii rek nangam, dindi ko nangam, ma jox ko noonu, ndekete rocci na carte grise bi. Man ma dem ba Géejawaay ñu arrêté ma. Heureusement ki ma doon tourné, ki moomoon seen boobu takk der la. Ñu jàpp ma, maa ngi taxaw ak sama fulla juréy kat, pour man lépp tout est nickel. Ñu xool gisuñ sama permis. Ndeke waaj mi ngi mu denc ci kii bi. Mu dem congé, ma dem fa ñu xool, ndekete mi ngi bureau te xàmme naa ko, mën naa wax turam fii. Pour wax la ne maanaam gis nga doole du pour xeex, doole pour jaamu Yàlla la. Man li ma gëm mooy alkaati warta baal nit ku def infraction. Man loolu moom laa gëm. Parce que mën ngaa ñëw baal nit ki def infraction, benn bëtam baaxul, mais mu dem taxaw, nit jàppe ne moto la wala naa nga mu fiir nit, bu dee yaa ko rey. Nit ki bu jaaree sens interdit, mais da nga ko war a bindal, daa war a fay. Man yooyu ñaanuma ko, man aw du ma ko commandé. Moo tax ci côté bii li ma dégg ne moom la juge bi seq ak maître Ngagne Demba Touré, loolu bu doon man la, boo ma nee benn ma ne la fukk, te dégg naa noonu la ko maître Ngagne Demba Touré defee. Dégg naa xaw ma ñan ñoo leen tàqale, mais loolu mooy fulla ak fayda, parce que problème nit nga muy nit, waroo outrepasser sa ay prérogative. Man maître Ngagne tamit na sant Yàlla le fait que mu dugg kaso, parce que Touré la sant. Bis bu duggul woon kaso ba ëllëg ñuy daje, Yàlla na ko Yàlla def ñu gañe ñoom jël nguur gi, yàgg fi liggéeyal liggéey bu baax Sénégal. Mais frère de parti bu mu taxaw di la jaay maanaam nga ne ko waaye bi affaire yi méttee da ngaa daw. Moom na sant suñ borom, ah Yàllaa ko bëgg. Xaj na sax li mu nekk nitu daara ak yooyu yëpp moo tax suñ borom bu lay natt kaso nattu la. Suñ borom dala ci yéege.
Waa nga war a jël dara aussi. Man nekkuma ci secret des dieux, hein. Mais quand même boo nekkee ci benn parti, ñu décimer sa parti bi yëpp, nga xam ne jël nañu ñu doon diriger parti bi yëpp. Peut-être qu'à ce moment-là, il représentait quelque chose bu nga xam ne ci partem waroon na def ñu bañ ko jël, et que maintenant c'est le moment bu ñu ko jëlee, son parti s'est réorganisé.
Waaw. Waaw, non.
Xam nga bu ñu ñëwee cueillir toute la direction, donc il faut aussi nga jëlee ko aussi sous cet aspect. Moo xaw ma ndax est-ce que c'est mais bu ñu ñëwee décimer sa parti et que ton parti n'était pas préparé à ça, su amee nit yu dem pour préserver, je trouve que c'est
Non, d'accord naa. Xam nga man bu may toog nag di jàngat, wax dëgg Yàlla dama koy jàngat sur tous les plans. Man awma problème mu même bu ma daloon sax ni ma ko gisee wala niñ may gisee, awma yooyu problème. Dama ne damaa wax ne lenn daal laay wax mooy après ni mu riposté, parce que wane na fulla ak fayda. Beneen bi it na sant Yàlla le fait que après ñu jàpp ko, que dañ koy bàyyi suba nu mu gën a gaawee, loolu laay ñaan. Mais bu maanaam ëppoon na ci noonu mu demee woon, après mu mel noonu ba ëllëg ñu yor dëkk bi. Parce que nag gis nga bëri na ñu lay waxal naan la non lii c'est nangam nangam, te bu ëllëg man bu ma nekkoon politicien nekk, parce que affaire yëpp concurrence la, parce que ak loo mën a wax àdduna lépp concurrence la. Ousmane Sonko lan moo tax ñu koy sonal? Parce que li mu am mbooloo moo tax.
C'est ça.
Taxawuñ fii ne diw biñ ko tëjee day jooy. Fii nga dégg waaju ñeme Yàlla jooju ne woon Ousmane Sonko day ki fii la taxaw ne Bara Ndiaye day jooy, te moom moo gën a yambar ñëpp, du wax dëgg. Yow nga xam nga man li may bañ ci àdduna nit taxaw wax dara ci kaw. Moo tax man damay ñaan suñ borom Yàlla na man nattu may wax jàmm rek, parce que li mu waxoon tey nga am une minute ci kooku, amoo lu dul une minute. Yow li nga wax sax une minute 30 la, xaw ma une minute 17. Tudd fa njiitu réew mi, wax waxu suuf, te suuf bi ngay wax ñëpp xam nañu da nga ne Aïda Mbodj moytu leen ko yéen jigéen ñi, ku nangam suuf la nangam nangam, nga xam ne respecté woo sax ñi nga tudd. Ñu jàpp la ci loolu nga taxaw ne suuf laa wax terrain. Kooku tey moo taxaw tey di sosal ay Bara Ndiaye naan dañuy jooy. Maanaam kuy waxal loolu Bara Ndiaye, maanaam ci ni mu demee noonu pour nga xam doomu aadama yi. Moo tax ma ne Ngagne Demba Touré na sant suñu borom, ñaan mu teel a génn. Mais lii nii bari nañu nekk ci kiyam, parce que compétition xam nga fu muy demee. Ëllëg dañ la koy wax wala sa kii. Mais heureusement ba bi mu ñëwaatee ci duggam kasoom tamit mu am juge bi lam ko wax.
Mu tontu ko ci fulla. Loolu pour man.
Yaa ngi defante.
Voilà, dara, non, du question defante. Non, Touré Touré yi ak Cissé Cissé yi nag. Gis nga foofu.
Émission bi dina gudd tey de.
Non, foofu laa la gis nga loolu. Kaay ma la nag.
Sur le premier point.
Oui, on va s'organiser. Oui, rapidement, rapidement.
Man foofu d'accord si man ak yow.
Non, d'accord naa ci.
Xam nga lu tax? Parce que Ngagne Ndiaye, le fait que nga dem exil rek prison la. Xam nga am sa dëkk, nga juddoo fa, màggee, sa lépp nef. Sa lépp nef. Soo génnoon àdduna sax foofu na lay denc. Nga quitté.